Yow soxna si nga xamante ne danga filmer Ahmed Cissé, yónnee ko, ñu dugal ko ci réseaux sociaux bi. Loolu nga def noonu, nga am si tuuti xaalis noonu, nga yaakaar ne mën nga yàq li nga xamante ne mooy Ahmed Cissé. Déedéet, nit kenn mënu ko yàq. Yàlla moo yàq doomu aadama, waaye nit kenn mënu ko yàq. Dana am naqaru xol nag, ndax lu la bett mën la, waaye nag pour nit yàq la, déedéet, Yàlla moo yàq doomu aadama. Mais soxna si, li nga def noonu lépp ba teg Ahmed Cissé naqar, ba ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, kenn ku ci nekk di ci wax, lan la lay apporter? Lan rek la la mën a apporter? Te pourtant yow filmé wuñu la. Ahmed Cissé xam nga filmé wu la, mu ngi yor téléphone am, mu ngi yor téléphone am, filmé wu la. Yow yaa ngi yor sa téléphone filmé Ahmed Cissé, te pourtant bu ko neexan mu filmé la, waaye filmé wu la. Mais pourquoi yow mi jigéen nga war a seq ak góor ca lal ba mu neex lool, amul lenn looy def di filmer Ahmed Cissé pour dugal ko ci réseaux sociaux bi, pour bëgg a yàq la célébrité am, pour bëgg a yàq, pour bëgg koo yàq? Déedéet, fi Yàlla di defaree jàmm mënu koo yàq. Te lii dafa amul sens. Il faut que ñun jigéen ñu bàyyi lii ñuy def nii. Dañuy nekk ak góor, ñuy seq ak moom ci kaw lal ba, yëf ya neex, nga soxla benn xaalis rek nga filmer nit ki. Ah, soxla benn xaalis nga ne ko yor naa sa vidéo, dama koy dugal. Pourquoi nga war a nekk ak nit ki ci néeg bi di ko filmer, di ko vidéo? Pourquoi ngeen di def loolu? Ban njariñ la lay amal? Mais lan moo leen neex ci yàq doomu aadama? Lan rek moo leen neex ci yàq doomu aadama? Ban satisfaction ngay am ci loolu quoi? Ban jigéen la ñuy wóolati ci àddina? Te tey jii li nga def nii ñaaw na de, rafetul de. Te Yàlla mënoon a def ne Ahmed Cissé mii nga bëgg a toroxal ni tey, Yàlla mën a def bi ngeen doon génn mu xaw a neex tuuti, Yàlla mën a def mu nekk sa jëkkër. Loolu yëpp sóoraale ko. Yow mi def lii, xalaatoo ne di nga am doom bañ def la ko, bañ def ko sa doom, xalaatoo ko de. Bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen di jël góor ñi di leen filmer, di leen dugal ci réseaux sociaux yi, baaxul. Ba kenn ku ci nekk di ci wax, amul njariñ. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ay jigéen lañ, waruñoo mën a defante lu bon, waruñoo mën a yéenante lu ñaaw entre ñun. Te pourtant góor ñi dañ lay war a suturaal, jigéen ñi dañ lay war a suturaal. Waaye yow nga seq ak nit ki ba pare di ko filmer, di ko dugal ci réseaux sociaux bi, ah, nga bëgg a yàq Ahmed Cissé. Pourquoi? Ahmed Cissé nag kenn du ko yàq noonu de, déedéet, kenn du ko yàq noonu, ndax nag daa am ñaanu waajur nag. Ahmed Cissé dafa am ñaanu waajur nag. Waxuma ko pour faire plaisir, mais c'est la vérité. Boo ko xoolee xam ne dafa am ñaan. Bàyyi leen di toroxal gor. Eh, Ahmed Cissé, bul tiit, bul jaaxle, bul daw, bul ragal, ndax jàmbaar nga, ndaanaan nga. Yàlla may na la xel, Yàlla may na la xam-xam. Nit ku baax nga, nit ku am ay valeur, ku am respect ci doomu aadama. Donc Ahmed Cissé, waroo tiit, waroo ragal, waroo jaaxle. Vidéo bi ñuy wax naan lii ak lii, lii ak laa, bu amee sant Yàlla la, alhamdulilah, ndax doomu aadama rekk mooy am njuumte. Donc boo jumee ñu xam ne ndogalu Yàlla la, waaye loolu du tax ñun ñi la sopp, ñun ñi la bëgg, ñun ñi déglu sa conseil, vidéo boobu du tax mukk ñu bala, jamais de la vie. Ndax kuy dund ci kaw suuf boo amul nattu àddina moom ak zéro ñooyam. Donc àddina doo ci dund te doo am nattu. Man Mama Diatta, je suis avec toi de tout cœur. Je sais que nit ku baax nga. Man damay déglu say conseil ndax dafa am njariñ. Man soxlawuma say erreur, say erreur pour man passé na. Li ma soxla mooy li nga xamante ne moo ñuy jëmale kanam. Te Ahmed Cissé, ku la déglu déglu garmi, ku la déglu déglu ndaanaan. Ahmed Cissé, ndaanaan nga ci biir ndaanaan yi, boroom xel nga, boroom xel nga. Dama ne Liggéeyal sa liggéey, nekkal fi nga nekkoon. Ñi la bëgg dañuy ànd ak yow ci sa metit, dañuy ànd ak yow ci sa bànneex, parce que nit ki nag boo ko bëggee, bu nekkee ci naqar da ngay ànd ak moom, bu nekkee ci bànneex da ngay ànd ak moom. Man loolu laa gëm, moo tax man je suis avec toi. Vidéo bi ñuy wax naan yow la du yow, am na ak amul, man bu amee sax sama yoon nekku ci. Li ma intéressé mooy Ahmed Cissé mi nga xamante ne bu waxee ma am ci xol bu neex, bu waxee ma am ci njariñ, man moo ma gënal junni yoon. Donc Ahmed Cissé, vidéo boobu benn rumeur la rek, après ça va passer. Ndax yow góor nga, bu doon jigéen sax ñu ne waaw, waaye yow góor nga, bul mës a découragé. Ndax ñun doomu aadama dañoo mën a déstabiliser nit, dañoo mën a wàññi nit, dañoo mën a toroxal nit, parce que loolu mooy suñu yitte. Mun nañu xëy suba ba jant so nag di la ko laay fal, di la ko xas, waaye nag xamal ne loolu mooy àddina, te bu mu tax mukk na nga découragé. Góor nga te xale nga, tolloogoo fenn, sa àddina mu ngi sa kanam, c'est ton destin. Li am ne sa destin la, jàll na, avancel, defaatal say live, di conseil nit ñi, di xelal nit ñi, di soutenir jigéen ñi, loolu moo ëpp solo. Man je suis avec toi Ahmed Cissé,